Koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi. Shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njëggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi, moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Te kat Alquran ci weeru koor gi ci la wàcce woon ci bépp nuzul.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki muxtafin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcce seen wàccuwaay. Nuyoo yooyu ak ziyaaraat nag, ñu ciy jiital Baye Jawhar, président secteur bi, Baye Maguette Ndiaye, Seexul Xalifa, waaye Xaaji Jibi Diouf, Modou Ayta, ñu yóbbaaleel ñu commission présidence ak njaboot gi ñëpp ak présidente yi, Xaaji Pape Modou Silla, waaye nuyu Mohamed Fall Petit, Mamadou Mansour Fall, Mamadou Mansour Diagne, commission culturelle, soxna Nafisatu, ngeen yóbbaaleel ñu ñoom Adja Diawok, ñoom Fama Diop, ñoom Asu Kamara, suñu doomu baay Buso. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcc seen wàccuwaay. Xam naa ku lim daal da nga dul matal. Waaw, bu ko defee nag kon ñu ñëw ci fiqul ibada ba tey rek, incha Allah, ci suñu njàngatal démb ma, incha Allah, ñëw ci yeneen ñaar romb tuuti rek ci te li ko indi mooy xadisu Bilal bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne su ngeen déggee mu noddu, xam leen ne moom ci guddi gi la nekk, lekk leen, naan leen ba keroog ngeen di dégg Abdullahi Ibnu Ummi Maktum noddu, ngeen soogay bàyyi nag. Foofu la yemoon démb. Xaaji Petit, ñu ngi nuyu Sant Yàlla TV, ñu ngi ciy jéggalu nag bu baax a baax. Ñu ngi nuyu Sant Yàlla TV moom nga xam ne ba léegi mooy ànd ak ñun, di ñaan ñi Yàlla ne ko Yàlla defal ak cant. Waaw, koor Ramadan gi Yàlla na ci gis boppam, gis goo xam ne macha Allah gisu ko woon boppam ci koor yi ko jiitu, ci barke Cheikhu Tijaani Chérif al Hasan al Fatimi radiallahu taala anhu. Kon mbokk yi, ñu ngi ànd ak Sant Yàlla TV ci biir secteur Muxtafin, secteur B, ci ndigalal commission culturelle. Tey nag masala mi niy jël sorewut ak la Yenent bi waxoon, ndax ñaari mbir la: ki nga xam ne day lekk fekk fajar gi fenk, mbaa mu ànd ak soxnaam fekk fajar gi fenk. Mu ne fuqaha yi dëppoo nañu ci ni su fekkee ne fajar gi fenk na te fekk ci biir gémmiñam ñamang ci mbaa ndox, na ko yàbbi. Su ko yàbbee, koor ga wir na. Waaye nag su ca jàllalee dara nag, su boobaa kooram yàqu na. Waaw, kooram yàqu na. Maa ngi ci kiy lekk ak naan, ñëwaguñ ci kiy sëy, dégg nga. Su boobaa su dara jàllut, su dara jàllee nag moom, bu ko wannee nag moom ne ah man kay si la laa sant, mën naa ko wan, garaawut, bu boobaa day yàqu. Mu ni noonee it ci waa Xanafiya ak mazhab Shafi ak bu Xanaabil, koo xam ne da doon lekk mbaa mu naan te fàtte. Xam nga du benn de, ñaar yi ma wax nii du benn de. Kii fàttewul, kee da koo dégg na nuy fajar, muy continuer lekk. Kii nag moom dafa fàtte, kon du benn, dégg nga. Kële moom yàqu kooram yàqu na. Waaye ku mujj kii ñuy wax nag, ci boo demee ci mazhab Xanafiya ak Shafi ak Hanbal, koo xam ne da doon lekk mbaa muy naan far fàtte, dégg nga, fàtte ne moom ndeke mu fàttaliku ne mi ngi ci koor, su boobaa moom nee nan kooram wér na, day gaaw rek yàbbi li mu sexoon. Mu ne nag bu fekk ci mazhab ñooñu ma tudd, bu fekkee ne dara rëcc na ko jàll ci mbàqam ci lu dul coobareem, su boobaa bu dee mazhab Xanafi ñoom loolu nee nan koor ga wér na, waaye bu dee Shafi tamit nee nan koor ga wér na. Suñu ñëwee nag ci suñu góor gi, ci mazhab bi ñu tënku di mazhab imam Malik, su boobaa ñetti wax da cee ñëw, dégg nga. Wax ji mooy su fekkee ne dara jàll na ci moom, moo ba ci mbàqam, moo xam da ko not wala notut ko, Boobaa kooram yàqu na. Dégg, su boobaa koor ga yàqu na. Loolu nag wax jooju yaa ngi koy mën a fekk ci Insaaf, page ñetteelu jukki ba, page 380, wala Xaasiyatu Dasuuqi ci première jukki ba, page 550 25, wala Rawdatu Talibin, dégg nga, ci ñaareelu jukki ba, page 364, wala Adrul Muxtaar wa Raddul Muxtaar alayhi ci jukki 2 ba, page 99. Kon loolu mooy li am buy mazhab Imam Malik, dégg nga, ci wàllu wii nga xam ne moom lañ doon wax, muy koo xam ne da doon lekk wala mu doon naan fekk fajar gi jot. Léegi nag ñu jeexal ci ki nga xam ne moom da ko fekkoon muy sëy nag moom kooku. Waaw, foofu la ñetti wax yi ñëw, dégg nga. Ñu ne bu fekkee ne bi muy dégg asalaatu xayr wala ci bu fajar gi xar rek, moom ca lay roppi sàkkaraam. Ngeen baal ñu ci masala mi ñu nekk, dafa sensible, ngeen baal ñu. Su boobaa ci mazhab Xanafi ak Shafii ak lenn ci Malik, ñoom nee nañ doonte mani yu génn na ginnaaw bi nga xamee ne moom la di génn rocci sàkkaraam, su boobaa dara warut ko te koor ga wér na. Waaw, comme ki nga xam ne rek da doon gént dara génn ci moom, ñoom ñaar nee na ñoo bokk àtte ci mazhab yooyu ma tudd, muy Xanafiya, Shafi ak benn pàcc ci Malik. Waaye nag su dee wax ja gën a lëng, bu dee wax ji gën a siiw nag ci Malik, boobu moo ñu mat, moo gën a mat a bàyyi xel, ñu déglu ko bu baax, dégg. Ci mazhab Malik day wax ne bu fekkee ni roppi na sàkkaraam ci fenku fajar gi, waaye mani yu génn ci jamono boobu, mu ne waaye waxuma nag laa qablahu de, lu jiitu fajar gi de, wala baadahu, wala lu njëkk fajar gi de, gannaaw fajar gi de, après fajar gi de, waxuma avant fajar, waxuma après fajar. Mu ne kooku falaa xadaa, kooku du fay, donte ne maniyum génn sax waaye du fay. Mu ne muy leeral ne bu fekkee ne ki nga xam ne baadahu la, mooy gannaaw fajar gi, kooku mi ngi ci bëccëg, xam nga kon kooku ku am àtte bëccëg moom, ku sëy ci bëccëg xam nga àtte moom. Bu dee ki nga xam ne qablahu la, lu njëkk fajar gi la, kooku mi ngi ci guddi. Guddi moom dagan na nit ànd ceeg soxnaam, dégg nga. Wax ju mujj ji nag mooy ci mazhab Malik mooy day fay, dégg nga. Sabab beeg wuute yi xëy na du fi xaj, waaye ñu doyloo loolu incha Allah ba ëllëg ci kàttanu Yàlla ñu ñëw ci beneen tomb. Ñu ngi jégalu ustaas yi ci njuumte yi ak yépp, di santaat waa secteur bi ñëpp, waaye sant Sant Yàlla TV, seen mbokk seen taalibe Daoud Camara mooy sàkku ci yéen ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Puusaay sa sutura Yàlla li doy na ngeneel.
Lu wom le wom le bàyyi ko gannaaw, lu néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Kon nag noo ngi ñaan Yàlla mi kamal mu may nu salaam fii ci Sénégal.
Lu wom le wom le bàyyi ko gannaaw, lu néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Salaatu ak salaam daa iman wi am na sax ci Rasool fii ci Sénégal.
Lu wom le wom le bàyyi ko gannaaw.
Loo néew le néew le bàyyi ko gannaaw.